Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci boppum xibaar, dañ koy doole ki nga xamante ne moom mooy Bilal Diatta, nekk maire bu Kër Massar Sud. Jamono ji nag dañ ko indil ab convocation. Ñu ko indi nag mooy gendarmerie bu Kër Massar. Moomu nag la mu daal di xam ne rek que ne dina wuyu ci boobu lee convocation, waaye nag ma ngay ñooñ bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi pour ñu def résistance bu mat sëkk, ndax moom du daw, du ragal, te dina répondre boobu lee convocation. La neen lu doy waar nag la ñu daal di nemmeeku fi nga xamante ne moom mooy ca summa assistance, ki nga xamante ne moo fa nekk secrétaire général du Syndicat autonome des médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes du Sénégal. Moom nag niki tey jii nag dañoo daldi rek mer ba futu ginnaaw arrestation bi nga xamante ne jamono ji def nañ ko kii di docteur Babacar Niang, ginnaaw bu ñu ne rek moo doon sàkku wérgu yaramu kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef. Moom nag jamono ji ki nga xamante ne moom mooy Babacar Niang daal di nañ koy rek teg loxo. Mu mel ni rek xoxotal yi ba léegi mi ngi wéyandiku, waaye ki nga xamante ne moom mooy Babacar Niang moom nag la mu daal di xamle moo di ne dina protéger ñi nga xamante ne ñoom ñooy malaat yi, ak lépp loo xamante ne laaj na ko rek dinañu ko def. Ginnaaw bu mu bindee lu mel noonu ci page Facebook am nag la ñu ko daal di convoqué fi nga xamante ne moom mooy ca gendarmerie bu Kër Massar.